Dañu def tuuru école yi, def nañ quatre écoles ya nga xamee ne que moom nañ def. Yii ay mixte la, maanaam yeneen yi franco arabe, mais également une école privée. Donc te yi ñu def yëpp, seetlu nañ ne que li nga xamee ne que mooy personnel bi, ñëpp teew nañ. Ñi nga xamee ne que moom nañu convié woon yëpp, yi ñu convoqué woon pour que ñu nekk si centre yi, ñoom ñëpp teew nañ, à l' exception d' une seule personne ba nga xamee ne que inspecteur dina xool exactement lan moo tax teewul. Mais de toute façon, comme niñ koy defee chaque fois, ñoom jël nañ les dispositions ba même su amee benn absence sax, dinañ am possibilité pour mën ko remplacer, te du am benn perturbation sur quand même surveillance beex yooyu. Beneen mbir bi mooy présence élèves yi. Gis nañ ne ko am na ay absence, mais bariwul, matul sax, mën naa wax ne 1 % lay doon, parce que am na école ya nga xamee ne que amul sax du tout d' absence. Donc pour dire que loolu moom satisfaction la aussi. École yi ñu dem yëpp, y a la présence des forces de sécurité, et loolu moom day garantir sécurité pour organisation examen yi.
IEF Mbacké ren dafa présenté lu toll ci 7719 candidat, te ci candidat yooyu booy xool daanaka 5000 yu manqué juróom-ñeent ay jigéen lañu. Donc loolu mu nekk liggéey bu am solo. Mais ñun dañu ni bu ñuy présenter résultat tamit dañ koy def ay jàngat, gis ni booy xool daaw ak ren bu ñu ko comparé, gis nañu ren am na lu mat 400 ci yokk. Bu ñu xoolaatee encore tuuti ci gannaaw, gis nañu ne suñu gisee fii ak 4 at ci gannaaw ak tey bu ñu ko comparé, am na 1500 ci yokk, maanaam muy 1500. Donc ñun loolu jàngat bu rëy la bu ñu ciy def, mooy ni xale yi kon gis nañu ni ñoo ngi leen di bàyyi ci école bi ñuy jàng, parce que loolu dafa xaw a jafe ci yenn gox yi. Nga xam ne booy xool ñu ñuy bind ñu nekk CI, ñu war a continuer ba CM2, bu ñuy ñëw CM2 lim bi souvent day néew. Mais gis nañ ne fii loolu mi ngi commencé di am ay progrès, maanaam ñoo ci commencé def ay jéegu, te loolu am na solo. Day wane ni kon parents yi kon ñoo ngi comprendre que soo dugalee sa xale ci école, dugal bi rek amul solo, mais da nga ko war a bàyyi mu continuer jàng. Candidat yi dañ leen a tas ci département bi, maanaam am nañ ñu 36 centre. Ci 30 centre yooyu, boo demee arrondissement Kayel am na ci ñaar, arrondissement bu Taïf am na ci ñaar, commune Mbacké am na ci 13, commune bu maanaam arrondissement bu Ndaam am na ci 19. Te booy xool 19 yooyu ci bare ci biir Touba la nekk. Dañu ni foofu amoon nañ souvent ay jafe-jafe pour am Touba fu ñu mën a def xale yi, parce que des fois centre da doon xat. Mais ren Yàlla dimbale nañu, amaan nañu ñetti centre yoo xam dañ ko ubbi foofu pour que xale yi mën a jàng, mën a nekk composé ci composition yu am solo, ba pare ñu moytul leen souvent ñuy def ay transport dem di ñëw, parce que souvent day metti ci ñoom. Ci loolu moo tax ma ne woon tey occasion la aussi ñu jaajëfal ñi nga xam ne jàppale ñu ci loolu, mooy borom école privée yi nekk Touba, nga xam ne nangu nañu jox ñu seen école pour ñu mën ko ériger centre ba nga xam ne loolu ñu mën ko régler.